Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al Asbahaani indi na ci Dalailu Nubuwa benn histoire boo xamante ni dafa daloon Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aïcha mu ne dafa am bés muy ñawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéreem, ba ci kanam puso bi wadd, mu tëkkaa gis, amaana ci lëndëm la wala mu tëkkaa gis rek. Ala kullin, raawi bi nettaliwut lan moo tax mu tëkkaa gis, waaye gisu ko. Mu ne ginnaaw gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci néeg bi, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha gisaat puso bi. Sayyidatuna Aïcha nag di woy ay woy yoo xamante ni lu gën a bëri ci historiens yi dañ kaa askanee Hassan ibnu Sabit. Hassan taggkatu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam boo xamante ne dund na 120 ans. 60 ans yi moo ngi ko dund njëkk l'islam, yeneen 60 ans yi moo ngi ko dund ci l'islam. Taggkatu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam boo xamante ni eggoon na ci tagg sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon wax ne tagg ma, wa ruuxul qudsi maaka, mooy Jibril moo ngi nekk ak yow. Sayyidatuna Aïcha nag fàttaliku woy yooyu nga xam ne Hassan taggoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy woyalaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu naan ko: wa ahsanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talidi nisaau, xuliqta mubarri'an min kulli aybin, ka annaka qad xuliqta kama tashaau, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Sayyidatuna Aïcha ne ko: ku la gën a baax sama bët moom mësta tegu ci kooku. Mu ne ko: ku la gën a rafet jigéen musu ko jur. Wallahi alazim, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Mu ne ko: ku la gën a taaru yow rasulullah jigéen musu ko jur abadante du ko jur. Dañ doon wax Yusufa, waaye taaru Yusufa dafa àndut ak hayba rek, moo tax jigéen ñi daan dagg seen loxo yi ngir taaru Yusuf. Waaye jigéen ñi bu ñu gisoon taaru Yenent bi, seen xol yi la ñuy dagg xaqiqatan, sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Aïcha ne ko: xuliqta mubarri'an an kulli aybin, yow dañ laa sàkk nga mucc ci mbooleem wàññeeku, ci mbooleem ayiba. Mu ne ko: ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u, dafa mel ni yow Yàlla ba mu lay sàkk dafa la amal ba pare, commencé na di la sàkk, nga naan ko déedéet, defel nii, nii moo ma gënal, defel nii, ba mu mel ni nga rafetee. Waaye benn mag bu dégg Yàlla itam, muy Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mu ne déedéet, ka annaka qad xuliqta kama yashaa'u, dafa mel ni dañ laa sàkk ni mu neexee Yàlla. Ndax amul sikk ne ni mu neexee Yàlla noonu moo gën, parce que Yàlla wax na Yenent bi sallallahu alayhi wasallam: bu la neexee ma bàyyi sa mbiram xeet ci sa loxo. Xam nga loolu kuñ ko waxoon, jiit buñ ko wax yëpp da nga naan wu waaw, kon dinaa ci taxaw. Waaye Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne déedéet, man Yàlla sa loxo laa gën a wóolu ko sama loxo man. Woy bii laa xam ci ay ahadis yoo xamante ni Sayyidatuna Aïcha taggee na ko Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye am na ñu bëri dañuy askane abyaat yooyu noonu Hassan ibnu Sabit radiyallahu anhu. Wa ala kullin, ci biir saxaaba yi moom xamuñ ci ku mokkal shi'rul jahiliya ba mu mel ni Sayyidatuna Aïcha. Waaye baytu bu mu bind moom bind ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gisaguma ko, dinañ ko gëstu, buñ ko gisee incha Allah dinañ ko indi. Yàlla nañu Yàlla may mbëggeelu Yenent bi.